Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu ñëw ak yéen ci actualité bi nga xam ne que fatt na réew mi, sonal réew mi, def fi lu ëpp at ak lu topp, ay personnes di ci dee, ay rumeur di ci am, te loo xam ne que la jaraaf doon wax naan kay këleen ñetteel lan war a wax, rumeur yi bari te am na ay détails yoo xam daal warul tardeel suñu réew. Am na moo bu ci Cheikh Bara waxoon sax boo xam ne que dañ ci bañ a jaaraat, mais fii la ko waxee woon, warul taalum réew daal, dafa ëpp. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu nekk ci actualité mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr sulleekooti def fi at ak lu topp, te ay personnes, 14 personnes dee ci, ñi ci blessé kenn mënu ko wàññi, ñi ci ñàkk seen liggéey doon liggéey ci Auchan yeeg Total yeeg yooyu kenn mënu ko xam. Lim yàq buñ ko xalaatoon rek war nañ mën a fexe nu ñu féetee ginnaaw, mais chaque jour nu muy nekkee suñ kanam lañu nekk, mais la xamuñu danger bi mu am ba léegi ñu ciy dégg ay audio, ay diw Mamour Diallo wax na, Sidi Ahmed Mbaye wax na, François Hélène wax na, diw li montage la, léeg-léeg kenn xamul. Yow ñu wax la ci nga gis ba waat ne ñi ci laal nan waaj, mu mel ne ni nga ko waxee noonu, waat boobu dafa wax boobu dafa xaw a ànd ak baatin wala mystique. Sa wax boobu mbaa jàmm ko wuntu.
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat bu baax Cheikh Talif. Comme ni nga ko waxee, mbirum Sonko Adji Sarr nag ñun ñëpp ko gisandoo. Mbir la moo xam ne defe naa ne neexul sax waa état bi nga xamante ne wala boog ñi féete ak parti bi féete ak Adji Sarr neexu leen. Sincèrement man xam naa ne neexu leen. Neexul it ñi féete ci opposition bi te féete ak Sonko. Xam naa ne neexu leen tamit. Li ci am rek mooy njortuñu woon ne maanaam coow li mën naa jur lii ak mën naa mujj fii. Loolu nag léeg-léeg dafay am ci mbir. Moo tax àdduna lépp looy dugg rek na nga xam fooy teg sa tànk. Seet ko ba xam ne yaa ngi teg sa tànk ci yoon rek nga teg ko fa. Parce que tey jii ku waxoon Mamour Diallo ne ko Adji Sarr mii ngay àndal, maanaam moom xelam mi ngi ci tourné waat di la enregistré, du ko gëm. Du ko gëm. Waaye nag wolof daa wax ne dëkkub dóor fayoo koy tas, àndub fen ay kàcce koy tas. Waaw, maanaam ñaar ñuy fen ba ànd, maanaam boo sosoon dara ci fen da ngay kàccaat ba ñëpp dem. Loolu nag daf cee feeñ parce que tamit seen waxtaan ñoom ñaar boo ko dégloo di nga xam ne maanaam ñaar ñuy wër garab lañ rek. Doo xam ku ci njëkk a départ. Kenn ku nekk da ngaa bëgg a nax sa morom, wor sa morom. Voilà, parce que boo dégloo Mamour Diallo tàmbali kaay waxtaan wi neex na lool, mel na ku bëgg a def lu baax. Waaye fa waxtaan wu mujj moom da ngay xam ne nag lam doon wax lépp dara du ci dëgg. Ci biir audio boobu rek. Waaw, Adji Sarr it mi ngi yaru lool, Mamour te naan waaw waaw, waaye moom itam ku ne xam ne dafa lal ndëgg sërëx. Voilà, léegi nag aji nag Mamour Diallo nee na ko damaa am ak yow contrat. Li ma la wax lépp dinaa ko def. Contrat boobu nag moom la ñu war a leeral nit ñi lan la.
Contrat.
Waaw, koo xam ne du sa doom, du sa jabar, du sa employé, ban contrat ngeen war a séq? Waaw, loolu daal noonu jaaxal na ma.
Loolu Mamour Diallo nga koy laaj.
Waaw, Mamour Diallo daal war naa wax nit ñi contrat bu mu war a am ak Adji Sarr. Waaw, ba naan ko liñ contrat lañ am, li ma la wax lépp dinaa ko def.
Waaw, léegi lan ngay wax ñi nga xam ne que dañ naan léegi am na logiciel yu am yoo xam ne que nit ki mën na def pièce montage xeet googu wala audio yow wér na la ne lii moom ay montage ak i ay pexe lalu ci lépp lu am la.
Ah, audio yi daal bu dee montage la. Ñoom léegi nañ montage, ñoom nañ monté rek te génne ko ba xam Sénégal yi dinañ ko gëm. Nit ñi dofuñu di Cheikh Talif. Sénégal nit ñi dofuñu de, boo fi doon jaay xel mu lamb de. Waaw, bu dee lee montage la, léegi nañ wut ay nit rek ñu montage ñoom tamit, def Sonko tamit muy wét di waxtaan ak Bassirou Diomaye Faye naan ko affaire bi nangam nangam. Waaw, bu ñu paree ñu génne nag daal ne Bassirou Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak Malick Ndiaye ña nga woon ci nekk doon waxtaan, mu naan ko léegi maa yoole xale bi nangam nangam. Nañ def audio bu mel noonu ñoom ñu génne ko, bu dee lu yomb la. Waaw.
Baye Ndiaye, Baye MC Niass moom yaakaaroo ne lii benn jafe-jafe mën na ko ci fekk, comme li naan sëriñ ak taalibeem dem bay enregistré taalibeem ak xeet bu mel noonu, wala da ko doon enregistré pour Dimbali réew mi mu jeex benn yoon, wala loolu nan nga ko mën a jàngate ba yéex?
Baye Mbaye MC, daa ngi may sax ma lancé ko benn appel, mooy lii dara du ko ci fekk. Dafa marqué turam kay ci listu ñi des ci Sénégal, seen tur di ñi dee ay junni at ñi di leen waxtaane.
Histoire Sénégal.
Parce que tey ku waxtaane mbirum Adji Sarr ak Sonko di nga wax taxawaayu Sëriñ Muntaxa Mbàkke ci ni mu ñaane président, ni mu ñaane opposition bi, génne xaalisam, di def yëpp ba jàmm amaat Sénégal. Waaye kuy wax mbirum Adji Sarr ak Sonko moom, ni ñuy toogee di nettali diggante Ngalandou ak Lamine Gueye, di ko nettali Blaise Diagne ak digganteem ak tubaab yi en 1914 bi mu ñëwee war a falu, ba mu jógee fi Galandou Diouf wutu ko, ba mu jógee fi ñi fi Lamine Gueye ak ñoom Senghor ak ñëpp, ñun ñi fekke wuñ ko. Waaye histoire yaa ñu marqué woon. Tey Babacar Seye bañ koy rey, ñu bari fekke wuñ ko. Dégg nga Kéba Mbaye bi mu taxawee di démissionné, di jël ay position ndax Sénégal, ñu bari fekke wuñ ko. Dégg nga loolu dafa nekk rek acte boo xam ne dañ koo defal société, société bi mënu koo fàtte. Waaye Baye Mbaye lii mu defal Sénégal, Sénégal du ko fàtte mukk. Te balaa ñu koo xam mooy coow li jeex ba féetuñu gannaaw, ba kenn ku ne nekk ci li nga war a nekk. Bu subaa bu fekkee Yàlla def na Ousmane Sonko nekk président Sénégal, dana xam ne sëñ Mbaye mii nituk dëgg la, nit ku bëgg dëgg la. Ndax bu doon farfarloo rek, ki ñëw ba ci yow ne la yaay sama sëriñ, kooku nga war a faral. Waaye nag l'islam dafa am lum ñu aaye, mooy parparloo. Far la ñu digal, far.
Far mën na nekk mais par
Waaw, nit da ngay far ak moom, waaye nag farfarloo moo bon. Boo faree ak nit mooy da ngay dëggal ne sa mbokka, da ngay dëggal ne sa xarit, da ngay dëggal ne sa taalibe. Waaye nag parparloo mooy mu nekk ci fen ba noppi nga ñëw di ko ci jéem a nekkale.
di ko ci jàppale.
Voilà, moom taalibe bi sax bu paree dana xam ne amoo baatin, amoo xam-xam, juboo. Même bu la bàyyiwul,
Waaw.
dina yëg ci xolam ne sama sëriñ bii kat ndeke amul baatin, ndax bu xam amoon baatin fen yi du ma ko wax mu koy gëm.
Nga ko amul mu koy gëm.
Amul xam-xam, ndax bu amoon xam-xam it xelum keseem ba ko utiliser woon dina war a xam ne lii ma koy wax it du dëgg. Ñàkk jub tamit mënta weesu diw sama taalibe rek lu mu nekk ma nekk ca. Déedéet. Baye Mbaye dama lay wax fii loo xamante ne wax ñu bari xamuñu ko. Baye Mbaye daanaka mooy dundal waa njabu famille Adji Sarr. Day taal otoom dem ba ci seen dëkk jox leen dund ñibbisi. Bi nit ñi tàmbalee ne Baye Mbaye Yàlla daf ko suturaal de.
Mais ban kaañ moo nekk ci Adji Sarr tamit? Am na ñoo xam ne que ñooy dem ci seen sëriñ mu teral leen, léegi moom bu demee ba dëkk ko Adji Sarr di ko teral loolu yërmande la wala lan la?
Déedéet de, Baye Mbaye xamul Adji Sarr de. Baye Mbaye magi Adji Sarr mooy garde corps am, papay Adji Sarr di taalibeem, mu séq ak ñoom ay teraanga démb. Aji comme tey jii ni nit xale bu jigéen mën a ñëwee yendu ci kër gi ci togg ki te gisuma ko. Loolu dafa am ci digganteem ak Baye Mbaye, mooy ñëw na ci biir daayiraam bokk ca ba def formation sécurité di ñëw ci moom gàmmoog lépp, mais amul accès woon ci sëñ bi. Bi coow li xewee ci la ko Famara ne ko kii sama rakka, moom sax sa taalibe la, da nga koo xamul. Ci la def sorti ne même bu fekkee def na lu mu def warut a def, taalibe Baye la, bu leen wax ne du taalibe Baye. Léegi nag après diggante boobu nag xam naa ay contact am na ci seen diggante.
Mais diggante boobu jot ci aji jafe na, nu mu def ba jot ci tamit? Waaw.
Ah mais mooy sëriñam, magam la, baayam la, dégg nga. Mu def am ay contact di xelal aji, di waxtaan ak moom, dem ba xam ne nag aji nëbbu tootu ko ne ko man li may def nii du dara, du dëgg. Baye Mbaye it xam na ne lii fi mu toll ak fi ci justice toll ak fi ci sénégalais yi toll, wàññi ko yoru làmmiñ di expliquer rek faju ci dara. Da nga naan manaar naar yaa ngi nii. Mu jël ay matukaayam fexe ba am ay preuve am yu leer yoo xam ne bu ko tegalee sénégalais yi kenn ku ñemee ŋaangate amul. Te defe naa ne audio yi dëgg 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 yu tàng yi génnul. Te gis nga ne
Kon am na yu des.
ah waaw, loolu kay ñëpp xam nañ ko. Audio yi aji di waxal boppam, di avouer boppam ne dara amul ci suma diggante ak Ousmane Sonko. Ah lii lépp ay nit ñoo ma ci dugal ba daggal leen aw saaga ñoom ñëpp. Ba ne dinaa wax sax man lépp, loolu ma nga ci audio ya. Dégg nga léegi loolu nag Baye Mbaye mi ngi mel ne nga jàpp sa doom di ko dóor.
Mais léegi est-ce que du.
Du question da nga ko bañ Du question dara, waaye da nga ko li nga ko bëggal ay dóor dong ko mën lijjanti. Baye Mbaye régler problème bii, nangoo ci gimiñu Adji Sarr teg ko ci nopp sénégalais yi dong moo ñu mën a lijjanti tey.
Mu jeex.
Amul beneen moyen bu Baye Mbaye mën a utiliser. Loolu moo tax mu def ko, te def gii mu ko def bu jàllee Adji Sarr dina ko sant, Macky Sall dina ko sant, Sonko dina ko sant.
Réew mi sant ko.
Wala réew mi dinañ ko sant. Gis naa ko mu naan ay justice ak lu ma xamul loolu laa.
Mais est-ce que François Hélène Guèye ak Mati Trois Pommes xeet googu ñooñu dinañ ko sant wala?
Non, xam nga Baye Mbaye gis na, xaaral ma eggale foofu. Baye Mbaye gis naa ko mu ne bu ma ko yóbboo justice nangam nangam, ñaar rek moo am. Baye Mbaye bu dugalee vidéo bi, bu dugalee audio yi par exemple laa wax,
Waaw.
bu fekkente ne dëggal nañ ne kii Adji Sarr la moo wax lii, ñoom tama dana leen appi buum ci réew mi. Man loolu leer na ma nañ. Kenn ku ci nekk am nga loo am ca vidéo ba loo xam ne doy na la sëkk nga koy lijjante ji lu dul nga pelent.
Ci li nga dégg.
Kenn du ko ci tal. Bu fekkente ne nee nañ léegi lii du Adji Sarr, ah bu boobaa kenn du ko ci topp. Voilà. Te Baye Mbaye bu mu fàtte ne lim def askan wi la ko defal, kon mënta toogaat askan wi di ko seetaan. Tey Baye Mbaye ku ko bëggoon a tëj ci audio yi wala nga koy woolu, maanaam moom moo gën a cher fi mu ne nga tëj ko sax Ousmane Sonko.
Waaw.
Voilà.
Moment bi.
Parce que acte bi mu def, waxuma la patriote yi, waxuma la waa Pastef, waaye kullu kuy sénégalais rek, maanaam jàmm féex gi ñuy indil ak jàmm ji ba noppi bëgg ay di ko ci fekk, kooku kenn du ko nangu.
Ko kenn du ko nangu.
Te sax loolu yoon xalaatut di ko woo.
Di ko woo. Léegi Adji Sarr tamit.
Bu dee ñoom François ñoo ñimit Baye Mbaye dimbali na leen.
Ay Maître El Hadji Diouf ak yooyu.
Man li ma gëm te gëm ko mooy am na ñoo xam ne nag xëy na mënoo xam lu nekk ci seen xol, waaye man li ma gëm mooy képp koo gis ci dossier Adji Sarr bii, maanaam bëgg na cee génn.
Waaw. Bëgg na ci génn.
Voilà. Te boo seetloo ña njëkkoon a tëb di ci wax, kenn ku nekk rocc nga sa bopp dem taxaw fële, ndax am mbir la moo xamante ne na ma ko waxee woon, soo ci duggee xeexub suuf la.
Day wut buntu bu rafet daal. Xeexu suuf la.
Waaw, yaa ci dugg.
Léegi dafa am ñu war a deewaat wala nu mu demee noonu?
Te booy yi topp Sonko dañoo am xeexi suuf ñoom itam de. Waaw, léeg-léeg nga gis benn waaye jékki-jékki arrière ba ci miir bi taxaw, defalu ko Yàlla de. Waaw.
Loolu lu mu signifie?
Waaw, loolu am na ci de. Am na ci ñu baree bari ñoo xam ne dañoo taf ci seen gémmiñ gi dara de.
Ok.
Waaw wey,
Loolu doo ko firi mu gën a leer.
am na ñoo xam ne ba ñuy faatu dootoo leen gis ñi xas Sonko. Waaw.
Lan dafa am lu nu yëg guddi wala?
Ah non, xeexub suuf sëñ bi, xeexub suuf, xeexub suuf la de.
Waaw. Di dafa am ñu war a deewaat wala nu mu demee laa bëgg a wax.
Non, xam nga dama ne la waa kër Sonko, xam nga Sonko ab idéologie la. Idéologie boobu bul xam ku ko am. Man est-ce que sax du ma ne Adji Sarr est-ce que demul ba mu yàgg mu nekkaat mu bëgg Sonko de xaaral ma xeex ak Mamour Diallo. Loolu bul xam. Adji Sarr bu rëccee kan moo koy wax?
Waaw, doy na waar.
Bu lii mu Adji Sarr wax ci audio bi yëpp waxoon nañ ko. Kan moo nekk te ñoom matuñu juróom. Kan si ñoom moo nekk di ko wax nit ñi?
Doy na doy na waar.
Idéologie dafa garaaw. Mooy da ngay am sa jabar tëdd ak moom, nga bëgg Macky Sall mu lay fay weer, moom bëggu Macky Sall, Sonko la gëm, wala idéologie bi Sonko di woote la gëm. Loolu mooy jafe-jafe bi.
Muy jafe-jafe.
Léegi nag ñoom François, man ñoom ñëpp ñu baax laa leen jàppe. Voilà.
Ñoom Mati Trois Pommes, El Hadji Diouf ñëpp.
Mati trois, man Mati trois aw xam nga xaw ma la, musuma la gis, musuma la dégg. Defe naa ne samay intérêt ak say intérêt bokkut, sequñu dara. Àdduna nag bu ñu fi nekkee penc mi, il faut ñii gëm lii, ñii gëm lee, ñii di wax ñi jëm ne, ñii di wax jëm ne. Loolu mooy problème bi. Man aw ma problème ci ku ma weddi, aw ma problème ci ku ma ñàkk a gëm li ma gëm. Man daal li ma wax, li ma wóor mooy li may wax naa ko xam, naa ko gëm man.
Yow.
Voilà, su ma paree ñi ma bokkal gëm-gëm ñoo ko bokk, ñi ma bokkal gëm-gëm it bokkuñu ko. Loolu lu problème. Adji Sarr, François gëm na li muy wax, mi ngi koy jàppale, baax na. Mati Trois Pommes gëm na li muy wax, mi ngi koy jàppale, baax na. Mais fi dëgg yem nañ fa yem nag.
Nan fa yem.
Voilà, saa bu ñu demee ba mu wóor na leen ne nag lii moom dëgg ngi ciy bëgg a jeex, soo ci toppee nag moom bu boobaa nag da ngay bëgg a waye di nag.
Loolu dal yaa ko teg sa bopp. Da ngay bëgg a waye de.
Waaw.
Léegi cas Mollah Morgun nag ak yi muy wax, comme li ngay wax ne ñuy matuñu juróom, information yi fan la ñuy jógee? Mollah ba nekk ca Canada xumma yori listam di liir di tuddi tur di tudd ay macaam ak ku ne xeet boobu. Mollah Morgun yow waxam da nga koy dëggal wala da nga ci xel ñaar?
Waaw, Mollah nag man bari na lu may dëggal ci ay waxam. Waaw, donte man dëggaluma lépp, Parce que da ciy am lu muy wax loo xam ne xëy na moom doo nga ko xam wala man xaw ma ci dara.
Li xel sa xel ñaar lan la? Li ngay xel ñaar li?
Non non non, xam nga dafa am lu nga xam ne par exemple boo nee escalier yi Adji Sarr ñoom ya 14 escalier la. Xam nga loolu man mënu ma ne day fen ndax réew ma loolu moom man xaw ma ci dara wax dëgg Yàlla.
Waaw. Comme jotu koy wàññi sax escalier.
Voilà, mais nag dafa bëri loo xamante ne ci dossier bi jàpp naa ne man kenn gënuma koo xam.
Kenn gën la ko xam.
Waaw, parce que ci biir këru xolu ñi koy fi muy déroulé woo dama koo jege.
Da nga ko jege.
Voilà, dama ci am information yoo xam ne man nag du ma activiste, du ma journaliste, du ma dara. Man société bi laay waxal. Su ma ci gisee lu nga xam ne génne ko wax ko dama koy wax.
Jar na ko.
Man loolu rek lay doxee. Mollah nag li muy wax wax dëgg Yàlla li ma xam ci dossier bi tam koy wax ni mu koy waxee noonu la. Looloo tax yi ma xamut mu koy wax damay gëm ne noonu la rek ba keroog may gis lu ko weddi.
Noonu la.
Voilà, te ba mu dalee wax ak léegi mi ngi bëgg a yàgg de, ah gisaguma kenn weddi ci lu dëgër de.
Mais ko mi ngi bëgg a yàgg. Mais yu rëy yi mu wax nag, ay tudd ay Bougane Gueye Dany, ay Mamour Diallo, ay xeetu yoo xam ne que day ëpp sax ñu di ko wax nii ci kaw xeetu ak Adji Sarr yu mel noonu, yooyu moom da nga koy jàppee lépp bëccëg wala noo koy jàppee?
Non, man nag ay Bougane nag ay Mamour Diallo, Yàlla xam na ne ba ma dalee wax ci Adji Sarr ak léegi mosuma ko wax da ngay fen. Baatu day fen mosuma ko utiliser ci jëmmam. Ñoom ñépp man ne ma jàppe sama bopp laa leen jàppe, kenn sa la ma ci sa jëmm ñorut. Voilà, maanaam sa jëmmi bopp ma topp la di la xeex wala ma lay dëgëral ngir yow la diw. Non non non, jëmm ji ñoruma, leneen ci yow moo ma ñor. Mamour Diallo ab sénégalais la, fii la dëkk. Adji Sarr sénégalais la, fii la dëkk. Ak kanati Bougane Gueye sénégalais la, fii la dëkk.
Babacar Xewlo.
Babacar Kewlo kasaalika. Voilà, léegi li ci ëpp solo rek mooy loo ciy wax rek na nga ko gëm te fexe à peu près rek na nekk dëgg. Voilà, nga xam ne même boo demoon ba nga xam ne li nga waxoon du dëgg sax, yow li nga xam ne ci say source moo juum, waaye yow li nga doon wax yow gëm nga ko te noonu la. Mais daal li bon mooy fen askan wi ak di leen nëbbutu ak di leen nu mu tuddati.
Yéen est-ce que yéen a ngi bàyyi xel benn risque comme ku lay indil ay xibaar, léeg-léeg mën na lay indil muy dëgg, mu dem mu indi muy dëgg ba mu yàgg mu rax ci caay-caay wax loola loo xam du dëgg ba nga dem ba waat ko, fekk loolu moom da ko ci jublu pour wàññi sa crédibilité. Est-ce que loolu tamit yéen a ngi bàyyi xel ki leen di indil ak ñi leen di indil?
Ndax xam nga man booy xool kenn indi lu ma damay jàngat.
Ngay jàngat.
Waaw, information nag Yàlla dogal na man am ko informé wu laa te du ma dof. Voilà, man wax ma koy wax loo gis ñoom ñi may toogal xam nañ réew mi néew na lu ciy xew te du ma ko teel a yëg, parce que am naa am taxawaay bi ma fi am la ak doxal yi ma fiy dox. Mais information moom képp ku koy joxe, boo doxee boo ko joxee boo ko dee jox nit ñi rek après yow moom ngay gën a ragal ci àdduna. Voilà, man bu dee comme man nga ñëw ne ma nangam ma man koo wat, non non, loolu mënul nekk.
Waaw.
Voilà.
Il faut mu doon lu wóor daal.
Ah non non, nit ñi boo leen mënta boo leen boo yeewuwul mënoo yee kenn. Ku weesu guddi nax mënoo teree nax kenn. Kon nit da ngay yeewu mën a jar doo ko mën a yeete.
Waaw, wuy ji maanaam comme jékki-jékki mbooloo mi la waroon gunge nga ignorer loolu ne lii jërul kenn di génn, dina dem ci jàmm ak salaam rek, façon yooyu, loolu est-ce que tamit du risque?
Ah, ñaar daal moo ci nekk. Mooy man gëm naa ne lu ci coobaree boppam la ko waxee. Voilà, man dama gëm ne li Sonko bëgg te gëm ko mooy bañ a signé ji taxaw xaar leen ba xam luñ ko mënal. Yaa ngi dégg? Mais nag réew mi dafa am ay kilifa yu fi nekk, am ay magi politicien, magi géwël, magi journaliste, ay kilifay diine, ay imaam, dégg nga, say ancien xarit dañuy ñëw di wax ak yow te nit nag sa genn wàll ga moom sa geneen wàll gi say xarit a ko moom. Léegi nag ñooñu man li ma gëm mooy ñoo ko tourné ne ko demal wuy ji. Li ma gëm tamit mooy kilifa gu àgg ci mën a tourné Ousmane Sonko ne ko demal signé ji te buñ la woo nga wuy ji. Kilifa googu am na loo man ci Macky Sall te Macky guddi yii dafa bëgg jàmm ci réew mi. Parce que xam na am na renseignement, xam na ni réew mi xol yi dafa tàng.
Dafa tàng.
Loolu xam na ko. Léegi Ousmane Sonko nag mën naa bëgg moom dem wuy ji te kenn du ko topp, waaye mënu ko am.
Mënu ko am.
Non non, sëñ Modou Kara boo ko ne woon suba ñëwal fekk ma Sandaga, waaye bu ànd ak say taalibe na def 100 déclaration bu génnee topp taalibe topp.
Dara bi topp.
Loolu Yàlla lu muy def ci nit la. Sonko mënul dem publiquement ano joxe heure, joxe date, joxe lieu, dem fekku fa ay militant, loolu mënul nekk.
Mënu nekk.
Voilà, Te loolu tamit moo mës a am nag. Idrissa Seck bi muy am 2004 booba ay YouTube, Facebook yi daanaka xewul. Mais Idrissa Seck bu daan bi mu déparé jëm kii, mais loolu àdduna ju tukki la woon. Fii kenn mësul jàpp politicien mu ñëw moom dong akub otoom. Saa boo woowee politicien da nga yëg ne politicien nga woo. Voilà, surtout nag jamono jii nga xam ne benn minute ñu stati ko, TikTok ko, ñëpp gis ko.
Ñëpp gis ko.
Voilà, tey boo ñëwoon Ousmane Sonko léegi léegi léegi, bu ñu ne woon mi ngi tribunal, nga photo otoom ne mi ngi nii, balaa 30 minutes nit ñi génn ñëw fees foofu, parce que ni ñuy communiquer léegi dafa gën a gaaw.
Mu feesal.
Voilà, comme Idrissa Seck jamono yi 2004 la mënoon a mobiliser àdduna yi nit dem di wuy ji. Te mën naa wax ne dossier boobu Ablaye Wade li mu bëggoon mooy sànq Idrissa, parce que dossier bi lépp mooy 2007 bu mu nekk candidat bu dëgër, loolu la doon xeex.
Seck.
Li ma gëm mooy pression bu ko askan wi tegoon. Boo tijjee rajo yi wax sa xalaat booba moo amoon, booba ay YouTube bëgg yëpp xewut, wax sa xalaat bi bam bam bam. Ablaye Wade fu mu dugg kalaasu Jules Diop gi génn, coow li na kur. Ablaye dafa mujj tegaat dossier bi dem yóbbu ko non-lieu. Mais léegi imaginel 2004 ba 2022 nga xam ne daanaka 20 ans lay bëgg a mat. Développement bi fi askan wi am ak léegi population bi dañoo gën a bari, gën a yeewu, gën a mën a communiquer, yor seeni YouTube, yor seeni benn daanaka juróomi télé nga yor ci sa biir poche bi di dox. Mais ñooñu nga bëgg a lem seen làmmiñ teg benn affaire ci seen kanam ne du kenn du ci ay loolu mënta nekk.
Kenn du ci wax, mënut a nekk.
Voilà, léegi xanaa xamoo, gis naa Babacar Diagne muy tëj télé naan day tëjub télé, télé du lii
Télé du lii.
moom la boobu lu ko àdduna raw. Li gën a li léegi li gën a brillant ci wàllu communication du ci télé bi.
Du ci télé bi.
Ñi gën a brillant ci communication nekkuñu ci télé yi. Voilà, da ngay gis koo xam ne Ba Alé Niang fay na wala fayut,
Mi ngi tàkk de, mi ngi xew de.
ban télé lay liggéey?
Ci internet bi la nekk.
Ah oui, mais bu njëkk ba nag pour moom bañ koy dàqee 2STV, pour ñoom buñ ko dàqee mu fay mu jeex.
Mu jeex.
Ñoom àdduna da leen a raw. Babacar Touré Kewoulo foo koy tudd?
Ci internet bi te ñëpp fayul déedéet, buñ ko invité
Mas nga ko gis ci télé? Adamo ban télé nga ko mas seen?
doo ko gis ci benn télé.
Koo ko xamut ci Sénégal?
Ñëpp xam nañ ko. Billaay Morga Mollah Morgun.
Mollah Morgun ban télé la génn?
Billaay billaay.
Fan nga ko xam? Léegi nañ tëj télé yi ba xam. Daa tee nga xam Mollah Morgun, daa tee nga xam Babacar Touré, dafa tee nga xam Pape Alé, dafa tee. Mais lan mooy télé? Télé yi xew yi bu yàgg léegi da ngay gis télé yi bu ñëpp toogee kenn ku ne yaa ngi ak sa télé téye sa portable di xool. Léegi kii ku mënul nangu portable nit ñi, mais mënoo tëj gémmiñu kenn.
Ak surtout statut WhatsApp yi sax.
Ñoom àdduna da leen a raw. Babacar Diagne xam nga prix bi na mille neuf ay années 60 yooyu la moom daanaka xamul yi nouvelle technologie yi xamu ko, xam naa ne moo tax muy njëkkante dem di fayi télé.
Babacar Diagne, Babacar Diagne, ndeysaan Babacar Diagne su nitu démb ci RTS ku doon toog ak ñoom sëñ Samba, ñu ngi lay nuyu Babacar Diagne bu baax a baax.
Waaw.
Ëllëgu Ahmed Aïdara nag, yaakaar nga mu am ndam ci mairie Guédiawaye wala?
Ahmed, man Ahmed damaa yaakaar ne yaayam daa liggéey.
Waaw, yaayam dafa liggéey.
Ahmed bu amul woon cohabitation ci lay bon ci moom. Aliou Sall dafa politiser mairie ba, dafa ci def ay sars yu ëpp, teg fa budget yoo xamante ne wóor na ma ne man mairie grand mairie Guédiawaye maanaam fay salaire yi dong la man, mais amul leneen lu mën a génn dem ci askan wi. Léegi nag bu ñu bàyyee woon Ahmed loolu pour mu fay salaire yi problème la, te Guédiawaye nag kaa wax la amul dara de, dara nekku fa.
Amul dara de.
Léegi nag Ahmed Aïdara léegi cohabitation la, lu mu def rek baax na. Te man gëm naa ne réussir na mission mooy foole Aliou Sall la bëggoon, te Aliou Sall it wane na ki mu doon, mooy problème yi am seen tiw yëpp moom moo fa nekk rek di manipuler. Ay Babacar Diagne yi ñoom dañoo man maanaam dañoo nekk nit ñu amul fayda. Waaw, mooy buñ jëlee big bi xoos ne la yaay directeur nangam rek, pour ñoom yow léegi yow ci sa bopp yow ab jaam nga boo xam ne dañ laa fal léegi jaam nga. Maanaam doomi président bi sax ak dalli président bi ak bonn président bi ak ñëpp yow da nga leen a war a jaam. Man na maa waat ne Babacar Diagne li muy def nii Aliou Sall la koy neexale.
Ndeysaan.
Ahmed dara la jotewul ak moom, du génnee benn texte buy wane li muy teg Ahmed nii ne fii la ko teg. Mais comme moom jàpp ne na moom jaamu Macky Sall la, dafa war a jaamu Macky Sall, muy jaamu Aliou Sall.
Ndeysaan.
Voilà, te wóor na ma ne bu dajee woon ak benn jigéen mu ne ko man bonu Macky Sall la, wan ko carte ne ko gis nga maay toggal Macky Sall, Babacar Diagne da koy jaamu, parce que yii mooy toggal Macky Sall. Waaw, ñoom dañoo ko xamuñu ne ba ñuy jàng di formé wu di dem ay formation def concours lu ñuy wax Macky Sall amul.
Maanaam daal au lieu que ñu.
Liñ yor seen mérite la, seen xam-xam la. Ñi juddoon doog ñoom te nanguwuñu woon a jàng loo luñ toog foofu ñu leen di fal. Ñoom xamuñu loolu de, pour ñoom dañ maa teral Gis nga Bamba Fall barki dem sa président dama bette teraanga.
Fekk mënoon na am lépp lool.
Ñoom ay teraanga lañ ko teg yoo xam ne te dañ naan ku la teral da lay tëral, te loolu du teraanga. Maanaam contrat la bu am ak yow di la fay nga koy liggéeyal.
War
Bu la dàqee Yàlla indi la lu ko gën. Ousmane Sonko ku waxoon Macky Sall ne ko boo ko dàqee fii ngay mujj, mais Ousmane Sonko dana fay Macky Sall ne ko dàq ma.
Ndax xam ne wutal ko chauffeur, wutal ko.
Su ko Yàlla tegaloon télé ne ko nii gis nga boo ñu la dàqee lii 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 mooy xew, dina ne Macky Sall dimbali ma Yàlla dàq ma ndax ma am lii. Ah mooy lan ay dàq ak yooyu.
Te et puis Macky Sall nag, Macky Sall bis bu fi jógee tamit gis nañ ne Sénégal day mel lu mi-temps de, parce que ñi doon fatt di sonal Wàdd.
Non ba ay Babacar Diagne ñoom seen yoon nekku ci de.
Am na journaliste yu mag yi, société civile.
Kon moom kay ku bañ a ànd ak ñoom lañ àndalut, waaye ku nangoo ànd ak ñoom ñu ànd ak yow. Li ma la wax nag bindal denc. Ku bañ a ànd ak ñoom lañ àndalut, waaye ku nangoo ànd ak ñoom rek ñu ànd ak yow.
Ku ba waaw.
Waaw. Macky Sall mi caay-caay gu ne Babacar Diagne def na ko.
Mi ngi noonu.
Gune 2009 ba ci élection yii, campagne électorale yi, man Babacar Diagne lu ne wan na ko Macky Sall. Waaye bi Macky Sall demee, bi Abdoulaye demee mu Macky ñëw, sa yoonam nekk ci. Moom mooy directeur RTS.
Billaay, dafa am koo xam tamit ku mata kii la te fàtte ko tudd te ëllëgam tamit di soxal Sénégalais yi, muy capitaine Touré. Lan ngay wax ci day mel ne lim doon jeex démb ba tax mu ñàkk liggéeyam, tey dëgg googu mi ngi feeñ wala?
Man de capitaine xam naa ko, xam naa ko, dama koy dégg, dama koy gis, xam naa ko. Te man lu may wax baatin laa ci jiital ci saayir. Man dama gëm ne capitaine du nit ku ndaw, dafa am lu Yàlla bëgg a feeñal ci moom. Te gis nga sëñ Tuubaa keroog ba yoor yoor jotee, tubaab yi ñëw fa di ko jàpp, noonam yi dañoo yaakaaroon ne kii moom torox na, naan ñëw day doon dof dof lu xamoon naa ko. Dégg nga, jàpp ne lii kii moom waye dina dee na torox na. Léegi la jàpp googu tubaab bi jàppoon, est-ce que li noonam yi jàppoon ne looloo ko dal moo ko dal?
Déedéet, déedéet.
Ousmane Sonko ba mu nekkee ca impôt et domaine di wax, noonam yi nekkoon foofu noonu, biñ xëyee ne ko indi këyit na rajee nañ Ousmane Sonko, lu ñu waxoon? Gaddi daal di kontaan.
Dañuy kontaan da nga di
Est-ce que kontaan googu ñu kontaan tax na maanaam liñ ko yéene woon dal ko?
may Yàlla yi dem. Déedéet.
Capitaine Touré du ku ndaw, nitu valeur la, billaahi laa lay wax nag, xam-xam, nitu valeur la, nit kuy ngandi ëllëg la, te am na lu muy jariñ loi yi nekk ci réew mi. Man dama gëm ne outil la boo xamante ne ëllëg kii nekk président Sénégal dina ko jël tabaxee ko réew mi. Gendarme mu pire la, mais dafa gëm droit.
Masha Allah.
Capitaine Touré doon na déema jàppi benn sëriñ bu nekk fii ci Sénégal, dem ba buntu këram taxaw nekk sëriñ bi génnal. Li ma ko njëkk a wax mooy kooku bu génnoon fetal la fan ngay jëm, parce que bu la fetaloon it dara du la ci fekk ndax kenn du ko jàpp, dañ koy nëpp nëppal. Mu ne man non, man gendarme laa, buñ ma yebaloon pale ne ma demal jàpp Macky Sall dama koy jàpp, te man xam naa ne loolu dëgg la ci moom. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag loolu man damaa gëm ne capitaine dafa am mission beneen bu mu war a dox, toroxul deful dara. Voilà, te na toog tuuti nguur gi dégagé wu, geneen nguur ñëw, xaw ma ku muy doon, mais di nga soxla ku mel ne capitaine ci sa bopp. Voilà, parce que nit ku nga xam ne kenn fayu ko, kenn jënd ko, taxawal dëgg la def, ŋànk ko, parce que Serigne Bassirou Guèye moo ko doon jéem a manipuler. Loolu la ñëpp war a xam.
Waaw, loolu wóor na la.
Ah waaw, capitaine kay moom wax na ko ñëpp dégg ko. Li may wax kay du ay làmbatu.
Waaw.
Moo toog ci kii bi ne Sëñ Bassirou Guèye moo ko doon wax defal lii defal lii, lu juuyoog lim jàng mu bañ. Ñi naan daa dof ak nangam ak nangam ak dañ koy tëj ak gaaw bëgg koo njëkkanteeg moom tëj ko, parce que bañ mu wax ak presse bi. Capitaine daw dem Touba pour mën a làqatu, pour mën a ñëw wax presse ba sénégalais yi li xew. Bi mu waxee sénégalais yi li xew ba noppi dem jébal boppam, ñu tëj ko, après ñu raje ko, raje bi jaarul yoon. Waaw, te moom université la génn de, te ba léegi nii mi ngi jàng, mën na def ay concours am ëllëg nekkaat leneen du bokkut ak capitaine.
Masha Allah.
Te man maa la wax fii, bind ko tey, bu la neexee nga dugal ko sa YouTube, bu la neexee nga denc ko.
Tektal TV.
Capitaine Touré dina nekk général fii ci réew mi.
Dina nekk général ci réew mi.
Waaw, général Omar Touré di nga ko dégg.
Jeex na. Du nga ko dégg.
Man maa la ko wax, man Cheikh Bara Ndiaye.
Fii ak 3 at wala fii ak 4 at.
Déedéet, app nag moom amul app.
Mais mën na nekk lu gën a rëy général tamit wala?
Général kay mooy li gën a rëy ci gendarmerie, ku ko am kay foofu la daraja yam, xanaa aide de camp yooyu. Te yooyu moom nomination la rek, du mën ngaa àgg fi nga war a àgg te doo ko am, dañ lay nommer rek.
Man mën na doon ministre de l'intérieur wala? Ëllëg.
Ministre de l'intérieur, man daal général laa la wax.
Général Omar Touré di nga ko dégg de. Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye ak ngor gi mu wane, boo ëllëgee boo ko doon jox ëllëg ci loo koy jox?
Ndeye Khady xam nga soxlawul yooyu. Ndeye Khady nekkul ci administration, liggéeyul ci dara.
Mais valeur tam war na laa mën a jural njëriñ ko.
Ah non, waaw, moom ay valeur am kay mooy na am boutique am yu baax. Bu bëggee dem tukki, dem ñëw rek, nekk ci liggéeyam.
Waaw, nekk ci liggéey am jàmm.
Waaw, te loolu sax dèjà xaarul état rek ko defal. Ndeye Khady du lii, du politicien, du ko jàng tubaab koo xamante ne dañ ko war a xaar naan ëllëg lii lay doon, ay léeg-léeg lay doon, te ëllëg Yàllaa ko xam.
Du politicien.
Waaw, doon na nag mën naa xamal ab jaamam ci dara luy xew ëllëg, mais ëllëg Yàllaa ko xam.
Cheikh Bara Ndiaye
Waaye Ndeye Khady ku baax la. Man itam moom itam xam naa ko bu baax.
ku baax la.
Mi ngi xëy di liggéey liggéeyam, yor appartement am, nekk ak jëkkëram, dugg di génn. Voilà, ku ko mën a jàppale nga jàppale ko, ku ko mën a jàppale nga bàyyi ko mu liggéey.
Dugg di génn
Mais en tout cas nguuru Macky Sall ñu ngi koy jaay doole moom, di nanguy téléphone am ak ku mu waxal ñuy wax ak ñaan lu tax nga wax ak kii nangam ak nangam.
nga bàyyi ko mu liggéey.
Voilà, te jotewuñu ak moom.
Adji Sarr tamit est-ce que ëllëg mënuñoo këf téléphone comme dañ ne day enregistré tamit, moom it dootul yor téléphone am, loolu mënu nekk wala?
Waa aji nag moom mën naa jàngali kamin moom. Waaw, ndax ëllëgam mu ëllëg gu garaaw la.
Ah.
Ndax actuellement nii rek bi mu enregistré Mamour Diallo ba Mamour Diallo yëg ne mag Adji Sarr dañ ko doon enregistré, daf ko enregistré jaay ko Sénégalais yi. Moom léegi ban bët lay xool aji? Ah, ay ñoom maître El Hadj Diouf yi nga xam ne bis bu nekk ñu ngi doon futti ko di ko xeexal, mu dem waxal leen lu ne weng, xaw ma dëgg la xaw ma lu dëgg, waaye ñoom ñoo ne aji waxkatu dëgg la. Léegi El Hadj Diouf moom ban bët lay xool aji? Ah, loolu dafay doy waar, te ñooñu ñoom la téye woon, ñoom ñoo ko téye woon bokk. Waaw.
Jeex na kon Cheikh Bara, waxtu bi dem na, nu koy sant ak gërëm. Looy tàggoo bu dul tàggatoo? Kontaan nañ ci analyse yi ak loo gis ne ñoroon na la pour nga wax ko te fàtte nañ ko.
Waaw, man naa li ma ñor moom daanaka mooy li nga may laaj ma lay tontu rek. Waaw, li la ñor daal, lu la ñor daal dugg naa ci biir mu ñoraale ba.
Mu ñor.
Waaw.
Kon yéen ñi seetaan, kan ku am loo xam ne que bëgg nga koo laaj, jàpp nga ne lii ëpp na solo ñu wax ko.
Waaw, kontaan naa lool nag parce que daaw ci heure bi lañ gëj a toog.
Waaw.
Tey suma bisu anniversaire u doom la. Yàlla xam na ne bi ñii di wax ñëpp maa ngi nelaw, waaye yow mënuma ñàkk di feeñ fii ndax dama xam samay soppe yu bari yoo xam ne ñu ngi foofu ci sa seen te dañ bëgg di ma gis.
Tektal TV.
Léegi nag waxtaanal naa la benn waxtaan, man na man nga dagg chaque semaine nga dugal dara wala ngay dagg di dugal, bu ko defee waaw muy noonu.
Jaara kon wax nga lépp daal kon.
Waaw waaw
Moo tax ma ne la loo fàtte rek waxal comme Tektal TV nga nekk. Nga ñaanal ko nag ñaanu baat yi sëñ Saliou Kañ moom mi ngi koy defal di dog moom xam nga yaa ngi defal.
waaw, Yàlla na ko Yàlla yëkkati tam bañ a topp gannaaw ci kanamu ay moroomam. Waaw, na nekk télé boo xamante ne sénégalais yi ku ko xool bëgg ko, ñëpp bokk ci, abonné yi yokk, te ñi abonné Yàlla bu ñu réccu lu tax ñu abonné.
Waaw. Incha Allah ak àdduna bi ne yokk mu raw télé tubaab yi buñ rëccu. Jeex na.
Waaw
Sëriñ bu fay ñëw tamit may dajeeg sëriñ bu indi njëriñ rek te bañ a indi kuy lor askan bi.
waaw, sëriñ buy lor nag moom ak buy jariñ yow xamoo ko. Waaw, maanaam sëriñ bu ñëwee ah déedéet, il faut nga dajeeg buy lor ak buy jariñ nag.
Mais Yàlla bu nu taseeg buy loree rek.
Waaye yow kay boo dajee lu sëriñ, yow li la war mooy tijji sa micro naan ko sëñ bi loo wax, muy wax. Bu xamee dara mooy wane boppam, bu xamul dara mooy wane boppam.
Muy wàcce boppam.
Waaye yow bu xam dara beeg bu xamul dara loolu sa yoon nekku ci.
Jeex na jeex na kon.
Ah, mais ngi mel ne rek marché rek ki teg di jaay moom kuy jënd la xam rek. Yow nag jaayoo, waaye képp ko am fitu ne sëriñ la kaalaw toog nit ñi di ko fekk si, yow war nga am fitu ne ko kaay toog nu wax. Su ñëwee yow sa yoon nekku ci, yow kay poser question rek bàyyi ak sénégalais yi.